Ñu ngi am mbégte bu baax a baax ci nekk ci jeexintalu wala genn wàllu daje gi nga xam ne ni ñu ngi ko doon amal, mu nekk troisième édition journée de l'emploi et de l'entrepreneuriat des jeunes, nga xam ne fii ci Diourbel mooy bis bi nga xam ne at mu nekk ñu def ko, jagleel ko li jëm ci wàllum xëyu ndaw ñi. Ñu di ci am contentement bu baax a baax, parce que ñi fi teewoon ñëpp, ku ne xam na ne bu dee 10, 8 ay ndaw lañ, te loolu moom moo nekkoon objectif bi. Di sant itam ñi nga xam ne itam ñooy comité d'organisation bi, muy mouvement Convergence citoyenne Sénégal bi ñu bëgg, wax dëgg Yàlla ci organisation bu am solo bi nga xam ne def nañ ko. Di sant itam ki nga xam ne ni moom mooy parrain wu édition ren bi, muy docteur Aliou Camara. Wax dëgg Yàlla mu jàpp ci bis bu baax a baax ba tax mu am réussite bu toll nii. Ku ne xam ne aussi bisu tey bi dafa am ñu ko dara jaale loon, muy mouvement Jàmmi Sénégal bi nga xam ne président Ibrahima Diop moom moo ko jiite. Ñu def ay délégation, wax dëgg Yàlla, yu am solo ñëw teew ci daje bi, ñiy jóge Dakar, ñii Thiès, ñii Guinguinéo, ñii Gossas, fu nekk ci Sénégal mën naa ñu jóge fa ngir ñëw teew bés. Te it mu benn nit rek bu ñu ko yabaloon pour mu représenter mouvement bi daf ñuy doy sëkk. Kon suñu defee délégation bu toll nii, cela veut dire tout simplement que ne ñoom am na cër boo xam ne jox nañ ko mouvement bi, am na cër boo xam ne itam jox nañ ko liggéey bi nga xam ne ni moom la ñuy def. Di jox daje nag ñëpp xëy na ci kanam tuuti à partir de 21 heures pour continuer waat waxtaan bi ak débat bi ci li nga xam ne ni moo jëm ci wàllu xëyu ndaw ñi. Bu bisu tey bi jàllee itam, dañ koo fas yéenee wéyal, maanaam gën ko yaatal ci Sénégal yëpp. Bëgg nañ cellule yi ñu am ci Sénégal yëpp, fu ci nekk ñu fay organiser chaque année journée boo xam ne dañ koy jagleel maanaam wàllum xëyum ndaw ñi, ndax ku ne xam na ne loolu mbir mu am solo la fi ñu toll, ndax xëyum ndaw ñi ci jafe-jafe la bu mag a mag fii ci Sénégal. Donc noonu lañ ko bëgg a defee, incha Allah. Waaw, xam nga ñun dafa am loo xam ne moom mooy suñu rôle, mooy li ñu tuddee échange, mooy maanaam waxtaan, jege ndaw ñi di waxtaan ak ñoom, mais aussi sensibiliser, orienter. Loolu li muy tekki mooy joxe ak ay tegtal, ndax xam nga bëri na ci réew mi ay kër yoo xam ne dañ leen fee teg ngir ñuy toppatoo li jëm ci wàllu xëyum ndaw ñi. Waaye tey jii su ngeen defoon nii tey micro trottoir ci dëkk bi, ngeen laaj nit ñi fan mooy pôle emploi, dañ naan la xamuñu ko. Ngeen ne leen fan mooy 3FPT, ñu ne la xamuñu ko. Ngeen leen fan mooy ANPEJ, ñu ne la xamuñu ko. Te pourtant ay structure la yoo xam ne dañ ko fi teg, nee nañ pour accompagner ndaw ñi. Donc information bi nga xam ne moom la ndaw ñi war a am par rapport ak li jëm ci wàllu emploi ak entrepreneuriat, ndaw ñi dañ cee amul benn information. Loolu moo tax nag ñun suñu rôle mooy ñu jege ndaw ñooñu, di waxtaan ak ñoom, di leen sensibiliser ak di leen orienter, ba nga xam ne bu ñu paree ci suñu lël yooyu nga xam ne fas nañ koo yéene def, comme ni ma ko waxee, fépp ci Sénégal, bépp ndaw bu nekk Sénégal dina xam bu jugatee ba am xalaatam, parce que li am solo mooy nga am xalaat bi, am maanaam yéene bi, am pas-pasu def. Su ko defee nag ñun buñ la jegee waxtaan ak yow, dolli la, jox la ak ay tettal, di nga xam ci yan bërëb nga mën a jóg pour li nga xam ne ni moom moo jëm ci wàllum xëy, nga mën koo am ci anam yi nga xam ne noonu la gën fii ci réew mi, incha Allah. Xam mouvement Convergence citoyenne Sénégal bi ñu bëgg, xam ne mouvement bu autonome la, mouvement la boo xam ne nag am na ci ay jamono ñu bokkoon ci coalition Benno Bokk Yaakaar, mais depuis élection législative yi ñu génn, dañoo dakkaloon suñu ay activité ci bépp coalition. Donc mën nañu wax ne mouvement citoyen la boo xam ne bu autonome la, parce que boo xoolee tey ci ndaje mi, am na mouvement bii di Jàmmi Sénégal, parti politique la. Gis nga fi ñu représenté woon waa parti Pastef, gis nañ fi ñi nga xam ne itam dañoo bokk ci pouvoir bi, muy waa Benno Bokk Yaakaar. Donc amul benn coloration politique, parce que mouvement la boo xam ne li ñu yitteel mooy lépp loo xam ne jëm na ci développement Diourbel ak bu Sénégal, parce que suñu mouvement dañ ko tuddee Sénégal bi ñu bëgg, parce que dañoo jàpp tout simplement que Sénégal bi nga xam ne man moom laa bëgg, yéen journalistes yi moom ngeen bëgg, askanu Sénégal moom la ñu bëgg, mu Sénégal boobu amaguñ ko ba tey. Donc loolu moo tax ñu am taxawaay bi, parce que ku ne xam ne nekkuñ ci jubuñu benn échéance, te politiciens yi xam nañ ne ba lu ñu leen a gis wala ñu dégg leen rek, élection moo taxaw pour ñu ñëw ndax askan bi jënd seen i ay conscience, jëmale leen ci seen i bëgg-bëgg. Donc ci moment buñ toll nii, ñi ñi nekk ci seen i kër di feetu, ñun ñu taxawal ay lël yu mel nii ngir sensibiliser ndaw ñi, orienter leen, mais aussi encadrer leen ci li jëm ci seen wàllu xëy. Je pense que loolu mën nañ jàpp ne kon amul benn coloration politique. Incha Allah noonu lañ ko bëgg a defee, parce que Diourbel moom mooy njëkk a def, parce que ku ne xam ne ne Sénégal bi ñu bëgg Diourbel la sosoo, mais ñi ngi présent ci 18 départements. Mën naa ne 18 département mouvement bi dafa am ay cellules. Donc cellules yooyu yëpp, fu ci nekk bëgg nañ faa teew ci département yooyu, amal fa li nga xam ne ni moom mooy journée de l'emploi et de l'entrepreneuriat des jeunes. Et mieux, dëkk yi nga xam ne amuñ fa benn cellule, fas nañ yéen dugg fa, gën faa yaatal suñu liggéey pour que véritablement ci diggante bu gàtt lépp lu jëm ci wàllum xëyu ndaw ñi dootul nekk jafe-jafe ci Sénégal.
Maa ngi tudd Oumar Ba, coordonnateur général du mouvement Jàmmi Sénégal. Ñu ngi nag ci parti bu tudd mouvement Jàmmi Sénégal, Créé le 20 août 2020. Ndaw yi moom, lu leen di dénk rek mooy jéem a dem defi entrepreneuriat ak auto emploi, parce que seet nañu réew mi, gouvernement bi ak entreprise yi nekk fii mënuñoo jox ñëpp emploi. Actuellement, sur 7 17 millions, xam nga ñaata ñoo am emploi? Matul 1 million. Et fonction publique ak fonction publique réunie. Donc il faut que nit ku nekk jéem a yëngu.
Abdoulaye Thiam, le président de la convention des cadres bu mouvement Jàmmi Sénégal. Tey dañu ñëwoon pour dooleel si suñu xarit, suñu doomu ndey, muy Mamadou Gueye, ci journée bi mu organisé au niveau de la région de Diourbel pour l'entrepreneuriat et l'emploi des jeunes. Bon, ñuy profiter aussi di ko féliciter, parce que lu ñu fekk ci salle bi vraiment nekk na lu am solo, parce que boo xoolee dafa dajale ñëpp ñoo xam ne c'est des acteurs politiques. Nga gis ni amul benn casquette politique boo xam ne fekk nañ ko fi. Dañu dajaloo pour xool comment aider les jeunes, comment les pousser à entreprendre. Pousser à tout le monde dans toutes les régions ñu def ko Mamadou Gueye. Et je pense que bu ñu ko defee, bon, solution dina am au niveau de l'entrepreneuriat et l'emploi des jeunes. Le problème chômage du Sénégal dafa, dama gis dafa reposer ñaari point, muy problème de compétence au niveau des jeunes, muy problème boo xam ne aussi c'est au niveau des établissements de formation, parce que dafa am déphasage entre les formations et les besoins de l'entreprise. Loolu aussi mu nekk dafa laaj ay assises nationales, surtout à l'université, ñu toog waxtaan, xool nañ la ñuy tëggaatee njàng mi, nan lay àndeek les besoins de l'entreprise, parce que soo xoolee dañuy jàng li, mais soo génnee doo ci am liggéey. Kon ça veut dire que li entreprise yi soxla, mën naa ne nekkul ci njàngum jeunes yi. Loolu daal laay encore une fois di remercier monsieur Guèye ci vraiment cette belle journée, di ko ci féliciter, di ko encourager et que di ñaan Yàlla, Yàlla def jàmm ci réew mi.